Moom Babacar Fall nag, li mu war a gën a sant Yàlla mooy kenn jàpp ko ci jigéen. Wax ci itam lu bari ci wàllu information, muy loo xam ne lu diine rafetlu la, lu diine bëgg la, parce que yonente yi sax ay messager lañ leen di tuddee, maanaam ñoo xam ne dañuy jottali si information boo xam ne dafa bàyyi ko ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Moom Babacar Fall nag, li mu war a gën a sant Yàlla mooy kenn jàpp ko ci jigéen. Yàlla musal na ko ci. Moom Babacar, kenn fekku ko ci salon de massage. Moom Babacar Fall suñu Borom subhaanahu wa taala musal na ko ba kenn condamné wu ko ci ay fen. Moom Babacar Fall, suñu Borom subhaanahu wa taala musal na ko itam ba kenn jàpp ko ci sàcc. Kon nag ndekam suñu Borom musal na ko ci loolu, na war a gën a dollee sant Yàlla. Ñun itam ñu santale ko Yàlla boroomam.
Salaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen, ziar leen, di leen dalal ak jàmm. Gars yi, tey du ma nuyoo. Non, tey moom du ma nuyoo ndax dama am lu ma naqari trop trop sax. Gars yi, yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo bi nga xam ne Mamor Mbacke def na ko. Maanaam vidéo bi lañ ci mën a jàngatee bëri na. Yaakaar naa Seydina Ousmane Sonko, boo mënee taxaw di ko gaaruwaale wala ngay wax di ko laaxaale, jàpp ne Sénégal yi xamuñ fan nga jëm, yaa ngi nax sa bopp. Ndax Mamor Mbacke li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Babacar Fall lay défendre, te Babacar Fall mi muy défendre, Babacar Fall li mu def yoon daf koo tere. Benn am naa sax ku ma dégg mu ne moom bu ko Sonko rusutoon nangam. Gis nga, yoon li ko war amul Sonko, amul Diomaye, xoolu ci ko ndax dañ ko fay teg pour muy def li ko war. Mais damay wax ne mbuum mi nga xam ne doo ko sol, bu ko solal kenn. Seydina Ousmane Sonko, li nga ko mën a waxal bëri na, mais dafa dem tànn li nga xam ne ay tuuma la woon si moom, mu jël ko teg ko ci penc mi devant les Sénégalais di leen ko wax. Man jàpp naa ne war ma ji ko Sénégalais joxoon ñàkk na ko démb. Am na ñu bëri ñoo xam ne place lañ ko tegoon, mais fan yii lépp lu mu amoon Sénégalais yi ñàkk na ko. Ndax boo mënee taxaw di wax Seydina Ousmane Sonko wax yi kàddu yii nii, kàddu yi waxul directement ak Sonko, mais dafa war a xam ne ay boroomi xel lay waxal, maanaam ay Sénégalais lay waxal. Waxul directement ne Sonko lay waxal, mais ñun ñëpp xam nañ que ne bu nee Babacar Fall jàppuñu ko ci jigéen, jàppuñu ko ci massage, xam nañ ne loolu lépp Ousmane Sonko moo ko moom. Gis naa nag mu génn jégalu, mais yooyu ay détails la. Mais li may wax juste mooy que rek Ousmane Sonko, lan moo tax moom Mor Mbacke mi, lan moo tax waxul ci Ousmane Sonko bi mu bëggee julli ci ñu bari rek buntu këram? Lan moo tax waxul Ousmane Sonko bi ñu ko fekkee këram buntu xatal yóbbu ci prison bi? Lan moo tax waxu ci? Lan moo tax waxul ci Ousmane Sonko bi ñu ko karee muy dem Kaolack, xawma Ziguinchor, ñu kar ko jiiñ ko ay mbir? Lu tax waxu ci? Lu tax Ousmane Sonko bi ñu ko fekkee këram di ko filmer caméra, di ko tooñ, xaw nu ko tubaab bi tuddee noonu, domicile xaw ma violence, xaw ma am nu ñu koy tuddee, agression verbale, lan moo tax loolu noonu Mamor Mbacke waxu ci? Lan moo tax bi ñuy pompe gaz Ousmane Sonko di ko torturer, di jàpp ay garde corps am, lan moo tax loolu noonu Mor Mbacke waxu ci? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ koo citer fii, bu ñu doon lim doon jeexal ci li Ousmane Sonko daj. Benn journaliste jóge fee di def loo xam ne yoon daf koy tere jalgati, mu ñëw di ko défendre. Ñun Mor Mbacke moom, ku ko yàgg siifur xam nga ne moom musul wax lu baax Ousmane Sonko. Ñun dañuy jàpp ne Moustapha Diakhaté kese moo bañ Sonko, mais Mor Mbacke mi kenn gënu koo bañ Ousmane Sonko. Man nag sama wax du ci bari, damaa xam ne li dagg seen xol yi mooy nit Yàlla def ko ni mu ko def ngay wax ci moom. Kon damaa jàpp ne boo sañoon mel ni moom, man loolu laa yaakaar. Nit ki Yàlla def ni mu def, saa boo xëyee suba ba ngoon nekk ci ab deram, jàpp naa ne yow boo sañoon mel ni moom. Mais Mor Mbacke mi li mu wax fenn la ko tegu, te yaakaar naa gis na ko tamit, ndax Sénégal yi Seydina Ousmane Sonko mii, surtout le 8 bi mu woote, képp ku jug di ko attaqué wala ngay wax lu jëm ci moom, buñ la 72 heures yi dootoo ko defati. Mais yaakaar naa gi Yaakaar naa gis na ne Sénégal yi am nañu leen naqari, ba tax gis naa ko mu génn di jéggalu. Jéggalu sax, mais na mu ko waxee day jaay ne ay kilifaam ñoo koy jéggalu loo quoi. Xam nga kilifa yu mel ni moom dañuy aj seen bopp, duñu bëgg a jaay ne Ousmane Sonko laa tooñ, xaaral ma jéggalu ko, mais dañuy nekk naan samay kilifa ñoo ma yebal fii, ñoo ne ma li nga wax, li nga wax daal teggul fenn la teggul. Ku la ko wax ak ku la ko waxul, li nga wax tegul fenn. Ndax boo nee Babacar Fall jàpp ñu ko jigéen, loolu moom waxuñu ko ñun, ndax ñun xam nañ fi ci liñ ko jàpp. Babacar Fall liñ ko jàpp ñaari condition la yoo xam ne yoon daf koo aaye, article 80 di ko tere. Mooy lan? Atteinte à la sûreté de l'État benn, atteinte à l'autorité de la justice ñaar. Ñaar yi lañ ko jàppee, ñun xam nañ ko, jëruñuy wax, jëruñoo wax. Mais boo taxawee naan jàppewuñ ko ci jigéen, jàppewuñ ko ci massage, jàppewuñ ko ci ay fen, jàppewuñ ko ci sàcc, loolu lépp nga adressé ko Ousmane Sonko, jàpp ne Sénégal yi xamuñ fi nga jëm ak ñu koo xam. Sénégal yi lépp loo yëkkati bëgg koo jëmale ci Seydina Ousmane Sonko, bala ngaa àggalee ñu xam fa nga jëm, ndax fi ñu ko teg ak fonk bi ñu ko fonk. Ousmane Sonko lim ci Sénégal yi moo yaatu, projet bi lim ci daj dafa metti, xeex ngir réewam, yàgg xeex, yàgg politique ngir Sénégal. Kon un jour viendra nga ñëw taxaw ci kanamu Sénégal yi, kenn mësulaa dégg ba muy metti, ba muy metti kenn mësulaa dégg. Tey nga ñëw bëgg a jàkkaarloog Sénégal yi naan leen Babacar Fall ci lii lañ ko jàpp, ci lee lañ ko jàpp. Gis naa ne tamit démissionné na TFM. Non, Ousmane Sonko kenn du ko song, Sonko kenn du ko song. Maa ngi gis mu génn naan jóge naa TFM ci sama coobare bopp, ndax joxoon naa leen rendez-vous sax ajuma bii di ñëw, waaye xam naa dina leen bett ak yooyu noonu. Sonko kenn du ko song. Aw lay amoo ko, lay amoo ko, amoo lay yow, amoo leen loo wax Sénégal yi lu ñu mën a gëm amul. Ndax Ousmane Sonko mu nekkul ku ñuy attaqué, Yàlla daf koo aar ba noppi. Ousmane Sonko bu fekkoon ne ku yàqule la, naka ni yàqule na bu yàgg, mais li mu am ku nanguwul ne Yàlla moo ko dogal, ci ab coono ngay dëkk te ci ngay dee. Te yaakaar naa sant gi nga sant Mbàkke tax na sax am ñoo xam ne rus nañoo def yenn yi, mais kon mbir mi dana gën a demee neneen. Sëñ Tuubaa bi la gaa yi xoolee sëtam bi nga doon tax na ñu bëri rus la, ne xam naa ne am na kilifa yu bëggoon a génn wax ci sa kàddu yi, mais bu ñu xalaatee loolu rek duñu wax. Maanaam doomu aadama place bi nga nekk yaa koy xam. L'homme il faut la place qu'il faut, loolu la tubaab bi wax. Mais Mor Mbacke, li nga wax nii say gis naa la ngay tuub nag, mais yaakaar naa il est normal nga tuub, ndax Sonko kenn du ko wax lu neexul Sénégal yi. Moom du tontu de, waaye am nañu koy tontu. Waaw, du wax ngay dégg, waaye am na ñu koy tontu. Te peut-être lii nga wax sax moom mën na ko bañ a déglu, mën na ko déglu, mën na ko bañ a déglu. Bu ko déglu amul ko njariñ, bu ko déglu amul ko njariñ, ndax Yàlla li muy dogal dogal na ko pare. Sonko xam na li muy xam, Sénégalais xam nañ li ñuy xam. Adji Sarr ab deal la bu fi jaaroon rek, ab deal la bu ñu fi tegoon, benn ndëgg sërëx la woon, benn pièce la woon bu ñu fi tegoon Seydina Ousmane Sonko ngir bañ mu nekk, mu dem mu doon président te ja te doonu ko. Kon ñoom réussir nañ seen dëgg sërëx, waaye nag dëgg-dëgg réalité ba ñoom réussir uñ ko, mooy buñ sañoon Sonko day faatu. Kon ma lay wax ne Ousmane Sonko, képp ku bëgg a dund ci Sénégal gi laa wax de, dund ko jaar yoon, dund ko normal, bu tegu ci axe, am jàmm, Sonko boo mënta wax ci moom lu baax noppi, ndax amul benn safaan bu mu def wala lenn loo xam ne mën nga cee teg loo xam ne lii moo ko def, amul. Sénégal yëpp gis nañ leen Ousmane Sonko ji. Kon ay Mor Mbacke yi bu ñu toogee fii di fontoo nit ñi, dañ leen wax yéene kan ay sëti Sëriñ Tuubaa ngeen de, mais xam leen yoon, xam leen règlement, xam leen li ngeen wax. Bu ngeen xamul li ngeen wax ngeen noppi. Mame Mor nag moom c'est pas la première fois ñu koy gis muy wax, déedéet. Yàgg nañ koo dégg muy attaqué, yàgg nañ koo gis muy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Du c'est pas tey, dafa feeñ te li mu wax nii dafa gën a pire li mu daan wax. Moom musta weddi viol Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mus koo weddi, musta weddi ne Ousmane Sonko violé Adji Sarr, loolu mus koo weddi. Te tey kon gën naa dëggal gars yi. Xam li problème mooy ñoom ñii seen problème mooy maanaam dañoo denc Sonko seen xol yi, maanaam Sonko lañu mënut a supporter ci seen xol yi quoi, loolu moo leen rey. Maanaam chaque jour ñi ngi am ñoom lu leen metti te duñ ko mën a wax. Moo tax parfois bu ñu amee benn occasion rek dañu fi prox ndollu am lu ñu wax. Gis nañ kàddu yi ko fi Cheikh Bara Ndiaye waxoon: demal jéglu seen mbokk tax dem sa tali bay bay. Loolu laa gën a gisee. Gis nga bu fekkee tey bëgg ngaa dund Sénégal dund ko normal, ndax fi toll yow li nga wax nii Ñi la ci war a yeb ak ñi la warut a yeb ak ñëpp dan la yeb, ndax lan? Li nga wax da nga ko tegul fenn. Yaa ngi dégg, li nga wax tegoo ko fenn, nga ko tegul. Te bari na ay kilifa yu bëgg a génn wax laa wax de, mais rus la moo tax waxuñu. Fi mu toll nii, kii boo considéré ay waxam dëgg-dëgg, jàpp na ne lépp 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 li ñuy def lépp Sonko moo koy manigancé. Mais da ngeen nax seen bopp quoi, da ngeen nax seen bopp. Dem leen liggéey, jaamu ji Yàlla. Wax ngeen ay sët Sëriñ Tuubaa ngeen. Peut-être toog muy dox gi, peut-être nag man li ma jàpp mooy gars yi toog muy dox gi ñu daan def nii moo amatul quoi. Comme daan tëdd muy dox ak di toog muy dox, di jaaxaan muy dox, loolu noonu dañ ko gisatul. Moo tax tey Sonko ak régime bi fi nekk changé loolu lépp. Lañ daan jot jotatuñ ko. Xaw ma xam daan na jotam déet nag, mais ñi daan jot, liñ daan jot jotatuñ ko. Yaa ngi dégg, ñi daan tëdd muy dox tëddatuñ muy dox. Ku génnul liggéey wala nga am loo def doo jot dara. Li may wax mooy boo bëggee ñu respecté la, teg la sa place, bàyyil Seydina Ousmane Sonko, nga concentré wu ci li nga nekk. Gis naa ne sax dem seen TFM mooy li may wax sànq rek, Sonko ku ko song da ngay sànq, ku ko song da ngay sànq. Xamal sa bopp, xamal sa bopp.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.